Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci suñ téere bii di Tasawudu Sixaar, di yóbbalug ndaw ñi. Tey ñu war a jël darsu xaamis bi, muy leçon juróomeel bi, numéro 5, leçon numéro 5, di faslu fi kutubi samawiyati. Bunt la boo xam ne dafay teqale ci téere yi wàccee kaw asmaan. Mbokk yi, xam nga am na ñoo xam ne mën nañ yaakaar ne Alquran ak Bible comme yooyu ñoo wàcc jógee ci asamaan, mooy téere yi ñu joxe yeneen yi. Waaye bunt bi boo ko jàngee da nga ci am ay leeral yu bari ak téere bu ci nekk kuñ ko jox. Ñu tàmbalee imaanukum, seenu gëm, bi kutubin, ci téere yi, tasdiqu mooy dëggal ga, bi annaha ci naka moom, bi annaha ci naka moom, in ci ñaka ñoom, inzaaluha seenuk wàcc, xaqiiqun dëgg la. Wa annama naka lépp la nga xam ne fiiha nekk na ca maan mboole seen, xaqun dëgg la, bila sakkin ci lu di sikki sàkka. Fa man képp koo xam ne sadaqaha dëggal na leen, naa la dana am al ula kawe ga. Adaduha seenuk lim xaddun 104 la. Wa yaawun fukki téere ya unzilat wàccee nañ min ha ci ñoom alal aadama ca aadama, fukki ya lañ jox suñu maam aadama. Fii maa ci la nga xam ne xat sabat sax na. Nuunun 50 ala siisa jox nañ ko siisa ibnihi ka nga xam ne mooy doomu suñu maam aadama. Suma ala Idrisa topp ñu jox yenent Yàlla Idrisa laamun 30 téere ya. Yaa un fukki téere ala xillin jox nañ ko sayidina Ibrahima may xaritu suñu borom wila ci toftale. Tawraatuha téere ba nga xam ne moo nekk Tawraat, xad ixtawaaha làq na ko Muusa. Téere ba ñuy wax Tawraat suñu borom da koo wàccee ci yonent Yàlla Muusa. Injilaha ba ñuy wax injil te ñu gën kaa xam ci bible, xad ixtawaaha làq na ko Isa, sayidina Isa Ibnu Mariam. Suma xawaa topp mu làq saburuha téere ba ñuy wax sabuur Daawuda, yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Kama axtawa ni ko nga xamee ne làq na furqaanuha téere ba ñuy wax alquran mahmudun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alayhimu Yàlla nekk ci ñoom salaamun mucc ga wa salaamun ak teral ga, maa xubbahum fekk mu ngi leen di sopp Rabbul wara borom mbinde fi salaamun ka nga xam ne mooy aji fegi ayib ak i lor. Kon mbokk yi, bunt bi li nga ciy déggee mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne gëm gi nga xam ne moom lañ war a gëm téere yi nga wàccee ci kaw asamaan, gëm gu dëggu la war a doon, kenn am war a ci am sikki sàkka. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo wax naan laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun bil muminina raufun rahim. Bu loolu it ba mu ci génnee dafa waxaat ne ba nga xamee ne wax na loolu ci alquran, moom borom subhaanahu wa taala dafa waxaat ne amana rasul bi ma unzila ilayhi wa muminu kullun amana billahi wa malaikatihi, malaaka yi daal di génn, wa kutubihi téere yi daal di ñëw, wa rusulihi ak yonentam. Kon tey ñu ngi toll ci yi nga xam ne moom mooy téere yi, te gëm googu, gëm giñ gëm Yàlla, noonu lañu war a gëmee ne suñ borom subhaanahu wa taala moo fi indi téere yi nga xam ne si nii mooy jàngale diine ji nga xam ne mooy islaam, ndax diine ju fi mos a wàcc ci rek islaam la tudd. Kon noonu lañu war a gëmee téere yi, te benn bu ci nekk Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax nañu ca kam wàcc, waaye tamit ni nga xamee ne tamit lu ëpp benn téere wàcc na ci ñoom, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lim na ko. Kon bunt bi fii la yem, ñu war cee déggee ne suñu borom subhaanahu wa taala yàgg na am yittey jaam ñi tegu ci njub, ndax yitte jooju noonu moom moo tax mu yónni ay yonent, yitte jooju moo tax mu indi fi ay wëliyu, indi fi ay aqtaab, nit ñu baax ñépp loola leen fi indi. Waaye tamit suñu borom yemut ci loolu, di leen jox ay téere yoo xam ne ci la ñuy gindee seen xeet. Seen mbokk Mouhamadou Lamine Sène, ñu gën koo xam ci Baye Modou Sène, taalibi Sëriñ Omar Fall gaar bu ndaw, di ñaan Sëriñ Maxtaar Fall yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon mën nañ yemale fii dars bi ba jël ba dellusiwaat ci téere bi incha allahu taala.